Li ñuy préparé ci man nag, li ma ci mën a wax pour l'instant mooy fan bë bërki démb suma waa koñ bii, man gisuma leen de, mais suma waa koñ ñii ma dëkkal, samay dëkkandoo ñoo ne ma ñeenti 4x4 ñoo ñëw ci koñ bi, ñaar taxaw ca koñ bële, ñaar taxaw ci beneen côté bi jàkka ji féete, 5 heures du matin. Li ma jàpp nag, ñi ne taxaw nañ fi lu yàgg doog a dem. Li ma jàpp mooy dañoo njortoon ne dinaa génn ci kër gi dem ci jàkka ji, parce que man bu may dem ci jàkka ji, man kese may génn dugg ci jàkka ji, ndax suma kër dafa am jàkka, mais da ngay jaar ci mbedd mi laay génn dugg jàkka ji. Ñu taxaw foofu lu yàgg doog a dem. Deuxième bi nga xamante ne am naa ko mooy am na koo xam ne ci coalition Diomaye la bokk, bind na ci page Facebook am ne député garabu garabu bi bientôt il va mourir. Donte masqué na ko dolli ci politiquement, mais bientôt il va mourir la bind. Bi mu toogee tuuti supprimer waat poste bi. Su fekkoonte ne ci politique rek lay wax, lan lay supprimer poste boobu? Mais dafa supprimer poste bi, mais capturé nañ ko ba am naa ko, mi ngi nii ak man. Même personne boobu bind ne le député garabu garabu il va mourir. Même personne boobu jeudi bi ma waree ñëw Walfadjri te finalement ñu mujj fomb émission bi, ñëwuma. Moom ay 16 heures ci bëccëg, ay 16 heures, heure bi ma daan enregistré émission bi, moom woo na ab journaliste bu nekk foofu ci kër gi ne ko Cheikh Bara ndax ñëw na, lu tax ñëwul tey émission? Journaliste bi ne ko yow kooku lool lool loo siy laaj, lan moo ci sa yoon ba ngay laajte ndax ñëw na wala ñëwul? Journaliste boobu moo ma informé ne ma diw moo ma woo di laaj est-ce que ñëw nga wala ñëwoo. Ba may wax ne ma yow boo ñëwatee di ngay taxawee si buntu kër bi, bu ci taxawati parce que lii wóorul. Même personne boobu moo dem bind ci page Facebook am ne le député il va mourir bientôt. Loolu nag bu amee, xam naa loolu lan la, mooy Mimi Touré ci boppam moom moo bëgg a jël suma bakkan.